Moom aseexu mooy sëriñ ba, Ahmad te mooy Ahmad, xawsul xibaad te mooy xettalu jaam ñi, xawsul ibaadi. Alayhi yàlla doole nekk ci moom arida ngërëm. Xawsu kullil bilaadi mooy tawub mboolem réew yi, mooy tawub mboolem dëkk yi. Mufidul ayaadi mooy aji baawaanal xéewal ya, wala mooy aji sotti xéewal ya, xalaa kulli jaadin ci jëpp aji maye, wala xalaa kulli jaadin ci jëpp aji ñaan. Koo seen muy maye, la muy maye ci sëñ bi la ko jële. Ba tey nag ku dikk di sàkku xeetal rek mu daal lay sotti xéewal yu bare bari yuy baawaan. Kon jaadin mel na ne loo ko ci firee ci yooyu yaar rek, aji ñaan ak aji maye, dotee maxnaa mi jub. Wa nuurul muwaali tey leeruk aji xaritoonte ja, wa naarul muaadi te mel ne sawara ci aji noonoonte ja. Sëñ bi képp ku bëgg rek yàlla yonante bi ab xaritam nga, képp nag ku noonu yàlla yonante bi ab noonam nga. Mu ne ku di xaritub yàlla ak yonante bi daldi gindiku ci leeruk sëriñ bi, ndax sëñ bi yàlla da ko defal nuurul jal bi, defal ko nuurul dafay wal yi day am leer guy xëcce ak leer guy bëmaxe. Ku noonu yàlla yonante bi nag daal di nekk rek noonu sëriñ bi, sëriñ bi mel ne sawara ci yow ci metti dina bëmax rek ngay wéy ba ngay daanu ca sawaraw yàlla wu yànj waa yànj. Kasiirul xuloomi aji bari ay xam-xam la, xasiirul fuhoomi aji bari ay dégg la. Imaamul xawaadi te mooy ilimaani woo dëkkee ñu taax, sumay bawaadi topp woo dëkkee ñu àll. Mooy ki yàlla mooy xam-xam yu bari ya ak dégg yu rafet ya, mooy ilimaani ña ca àll ba ak ña ca taax ya. Bahiyul muhayya aji taaru ab xarkanam la. Kasiirul mazaaya aji bari ay ngëneel la. Jaliyu sana aji feeñ ak leer la. Saatu un nuuri aji jolli ak leer la. Haadinti aji jubale la. Yàlla ko may xar kanam bu taaru bu wane ak mat, mu bari ay ngëneel, amee leer yu jolli, muy gindee saa yu ne. Fa akram kawteefu tedd nga bii ci moom min wàlliyin ci wàlliyu, xaaliyin yi aji kawe, taqiyin ko aji ragal yàlla, naqiyin tey aji set, muridin tey aji namm yàlla, muraadin tey ko yàlla namm. Nee na jëmm ngoog joo xam ne ko tedd ne moom mësifu koo gis, wàlliyu ragal yàlla lool, set wecc, mu bëgg yàlla, yàlla bëggal ko boppam. Zakiyin koy aji ñaaw, zakiyin te aji sell, safiyin te ay tànneef, wafiyin te aji matal wëndale, samiyin kuy aji yëkkati ku daraja, xaniyin kuy aji doylu sëkk anil xalqi walis mbindeef yi, haadin ku di gaynde. Haadin bee nga wees dafa suul dara te ñu jege noonu bokk lu ñu firi, dañ koy xaw a bañ ci xaafiya. Moo tax kon ndegam alhaadi day firi gaynde, buñ firee bu njëkk ba haadin aji jubal muy kuy gindee, mënees naa firee bii kon haadin ko jàmbaar ba mel ne gaynde. Ne ku sell sell la, ku kawe kawe, ku doyloo yàlla, gees wut lu may yàlla. Jalilin kuy aji rafet, jalilin kuy aji màgg, jees yi lin na daa tey aji bijj ak may, saboorin ku di ab muñaakon, shakoorin tey ab santaakon, naqiyul fuaadi tey aji set ab xol. Yàlla da ko may jalaal ak jamaal, muy ko bare bare ay may, boole ak sabr ak shukuru Di ko set wecc, xolam set wecc. Nabihin kuy aji yëkkati ku daraja, nabibin kuy aji xellu, aribin kuy aji xellu ba tey, adibin kuy aji xam te bari teggin, xabibin ku di ab soppe, tabibin te di ab docteur, mufiidin tey aji jariñe, mufaadin ku di kuñ jariñ. Te ko Yàlla yëkkati yëkkati muy soppe Yàlla, di docteur bi faj jaami Yàlla yi, di ko Yàlla jariñ te muy jariñewaat. Wa taybin ku di ab tabaakoon ilal xaq jëm ci dëgg, daaxin tey aji woote loxo jëm ci dëgg.
Waxoo bit taraifi mooy maykatub way yees ya, maanaam ya yees, tummattilaa di topp way fekk ya baax. Ak taraif mooy yees, ak tilaat mooy yu ñu doon ci maam ak i maamaat. Sëñ bi dane mooy ki jëm ci dëgg saa yu ne tey woote jëme ca. Lépp nag lay maye lu yees ak lu ñu fonk ba di ko doonante ci maam ak i maamaat. Xalilil xalili mooy xaritub xarit ba, xabibil xabibi mooy soppeb soppe ba. Yonante bi mooy xaritu Yàlla, sëñ bi di xaritub yonante bi. Yonante bi ba tey mooy soppe bi Yàlla, sëñ bi di soppeb yonante bi. Sabooxin ku di ab rawaakon, shafooxin ku di ab ñëwante waakon, rafihil ximaadi kuy aji yëkkatiku kenu. Ku Yàlla may ak raw la, ku Yàlla may ak ñëwante la, ku Yàlla may ak yëkkatiku la, ak mbiram yépp yëkkatiku. Huwa moom alxaylamu mooy géej ga, alxalamu te mooy xalam ba, alxaalimu kay aji xam, alwaxiidu kay aji wéet doon kenn, almuxazamu kadi kuñ màggal, xëy du shiraadi kay tënkub way dàngang ya. Sëñ bi dafa mel ne géej, Yàlla may ko xam goo xam ne moom Yàlla rek moo xam nu mu toll, mu di ko màgg, mu di koo xam ne luy nur ne moo rëccoon gaa yu baax ya mënuñu koo jàpp téye, moom Yàlla may na ko ko mu jàpp ko téye, dara rëccu ko ca. Huwa moom albaxru mooy géej ga, min ay wachin ci gumu ci anam, atay tànk ko dikkale, nadaahu tabam nga xayan ab taw la, maa la xoo di ko ñeel, min nafaadin ak jeex. Sëñ bi géej rek la, wet goo ko dikki rek baax na, ak tabam day sottiku mel na rek taw buy sottiku, te nag taw day sewet, te moom ak tabam du sewet, mooy du dog mukk mukk.
Li mu maye du jeex ndax Yàlla koy sottil muy sottiwaat ci loxoy jaam ñi. Xaw moom as-saabiqu mooy aji raw ja, as-saa'iqu jay aji jiitale, al-faa'iqu kay aji kawe, al-mujiisu kay aji maye, al-mujiibu kay aji wuyu, li kulli munaadi ñeel jëpp aji woote. Nee na moo raw, moo féete kaw, te ko woo rek moo yi la. Manil xutubu, ana kan mooy xutubu ba, wal xawsu tey xettaloo, wal jaamixu tey aji boole ja, al mujalli kay aji raw, bi xalbati ahlil jihaadi ci tuurub ñoñ jihaad. Daa mel tomb bi dafa def jël ba tey, daa mel ne xalbati bi firi tuur rek la jublu, ndax baatu al mujalli bi aji raw wane na ko. Dafa laajte kan mooy xutbu di xawsu raw ca tuur ba, dana wax mooy kan. Muy faayis, ana kan mooy gawar ba, al batalu koy jàmbaar, al xusamu ka di ab xaayaan, waaye nag danga koy def xaaf ba noppi maas ko maas ko lonk fa jëm rek ci ni ñu ko bindee. Al xusam xaaf lay doon nga maas ko maas ko lonk moom xaaf gi. Al mubiidu kay aji alage, ba tey al mubiidu kay aji alag li ahlil xinaadi ñooñuñ dëng ga. Ana kan mooy gawar bi jàmbaare lool di alag noonu Yàlla yi? Manil waasilu, ana kan mooy aji àgg ja, al moosilu kay aji àggale, al mushidu kay aji texeele, al muniiru bijaa kay aji leeral lëndëm ya. Nga xam ne Sabquhu jiitoom nga alkulla ñëpp baadin aji feeñ la. Ana kan moo àgg te àggale di dàq lëndëm te raw ji raw ñëpp ñëpp xam ko kenn nattable ko. Waman saa ana kan mooy ka nga xam ne yu rabbi dana tarbiya wa yahdi te muy jubal al murida taalibe ba.
Wa yuhdi te muy may al muraada ka Yàlla namal boppam li xayril maraadi jëm ci ngën ji yoon wa. Al muraad mooy ka Yàlla namal boppam, al murid nag mooy kay jéema jëm ci Yàlla boroomam. Ka bëgg a jëm ci Yàlla boroomam, sëñ bee koy gindi wan ko na muy def ba ma nekk boroom. Ka Yàlla namal boppam nag, sëñ bee koy dolli ay may mu gën a am la ko Yàlla bëggalal boppam.
Almaraad bi fathi mooy aw yoon, almuraad nag bu isma forma. Dañ ak kan mooy tarbiya nga xam ne ki dugal boppam di wut Yàlla da koy gindi ba mënee Yàlla, te Yàlla bëggal boppam ñoddul ko boppam it mu dimbali ko ba mu àgg ci fa jëm. Kooku mu amul kenn ko doon siwaa cheikhina ndara sunu sëriñ bi sayyidi saadati kay sangu sang ya alxaribi kay aji yéemu alxaji bi kay aji yéemu la daa kulli naadin fa mépp penc. Li mu laaj yëpp neen tontu li mooy yëpp daal neel sëñ bi rek la, suñu sëñ bi rek yooyu yëpp moo ko melowoo. Ayaa cheikh yow sëriñ bi indi naka man zairun aji siyaare la lakum ñeel leen, muridun tey ab taalibe, muridu maa ngi namm sabila rashaad yoonu jub, muhibbun te aji sopp laa lakum ñeel leen, mustajirun te aji sàkkoo làqu laa bikum ci yéen, mujidun te aji rafetal laa sanaakum seen tagg, liramil jiyaadi ngir sàkku ay naaru góor lay firi, waaye xanaa dajaa jublu ngir sàkku may yu kawe ya. Dana sëñ bi damaa ñëw di la siyaare di ab taalib boo xam ne damaa bëgg nga teg ma ci yoonu jub, dama laa sopp nag bëgg làqu ci yow di la tagg ndax ma am ngën ji lañu amee ci yow. Fa anta yow ëllëg si yaay ka nga xam ne juudu foo tabam nga yees dari dana xeeb boob li samaa yi ci waamoo asamaan wa zamaanal xihaadi ci jamonoy taw ya. Dana ko yow yaay ki nga xam ne boo dee sotti ay may say may mooy raw taw asamaan, dañu daal di xeeb taw asamaan ndax say may yu bari. Wa anta yow ëllëg si yaay ka nga xam ne faxruhu ndamam mantaha du jeex. Fa am min Yàlla na nga wóolul, Yàlla na nga dalal li rax yi ñeel samam tiit, waxat ko Yàlla na nga may lii ñeel ma muraadi sama nameel. Yow day yaay ki am ndam loo xam ne amul fu mu yem, man nag damaa jàq te tiit, kon dalal sama xol te may ma li ma bëgg. Aleykum Yàlla na doole nekk ci yéen minallahi tukkee ci Yàlla ridwaanuhu ngërëmam la bi xëyrin ci xaay jul ak daytal li yow mi tanaadi ba ci bisub wootante ba mooy bis penc. Yàlla na Yàlla saxal ci yow ngërëmam ngërëm lu amul àpp ba bis penc. Walahu aydan maa lii de dina ñeel shawqun ak sopp li Baxdaad jëm ci Baxdaad laa déedéet wala faasin du jaageenu faas, laakin waaye xat bi atu jaay naa an faas yi samay noo bi di yaa Jolof ci gis Jolof xaysul xadiim fa nga xamee ni sëriñ bi sawa fala sax xaysul murid fa nga xamee ni taalibe ba xawaa lay amee sirru secret sirran yutahiruhu dina ko laabal min kulli adnaasin ci mboolem ay tilim tilim. Mu ne man kuy dem Baxdaad yaa xam, kuy dem Faas yaa xam, waaye man Jolof rek laa bëgg a dem, dem Jolof daal moom jaral lu ne, ndax Jolof lu sëñ bi nekk te ku fa dem mu defal la secret boo xam ne da nga daal tàggoog lépp lu tilim tilim bu leetee ma nekk sa borom. Zaaka kooke alxadiimu mooy sëriñ bi, xadiimun ab liggéeykat la boo xam ne laa yu maa tilifoo du yemonteeg moom man ka nga xam ne jàll réy na aw xalla wala mu tuuti min jinnin ci jinne wa min naasin ak ci ay nit.
Ne kooku mooy sëriñ bi nga xam ne amul kenn ku mel ne moom ci nit ak jinne, këree katuutee ci yam amul ci moroom. Xadd saada yëkkati na diinay huda diinay jub, wasaada te mu sang ahla nadan ñoñ tab, waxaasa te mu làq sabqal mada rawat lef ma min kulli ajnaasin ci mboolem ay xeet. Nee na moo yëkkati diine ña tabe woon ñëpp, mooy seen sang gën leen a tabe. Ñu doon rawat nga ne àgg na ba jël tuur ba, raw na ñëpp, raw na xeet yëpp. Daakal xadiimu boobee liggéeykat, xadiimu ab liggéeykat la, faasa bopp texe na zairuhu aji siyaareem. Wa baata dellu man ka nga xam ne lam yasur siyaaree ko bil buusi ci ay way, bil bu si mooy cosaan, wal baasi ak ay, moom it wal ba si mooy cosaan. Ne kooku mooy sëriñ bi ku ko siyaare texe faaw, ku ko noon nag doon duma ko siyaare foo tollu ànd ak naqar ak tiis ak ay rek. Daakal xadiimu boobee liggéeykat, xadiimun ab liggéeykat la boo xam ne saada sang na doona miraa ci lu werante kullu saydin bépp sang raasin kuy kilifa, sëñ bi sang ne ko bil ilmi ci xam-xam wal juudi ak tabe. Nee na mooy sang bi nga xamee ne buñ daan waxub sang ndax xam-xamam bari mbaa tabam gu rëy rek, sëñ bi féete na ko kaw, sëñ bi tax na ñu fàtte kooka. Ak Tuuba wiyu mooy kajug Tuuba ka, Arida mooy kañu gërëm, al Mbakkiyu mooy kaju Mbàkke, Ahmadu ko mooy Ahmadu Bamba. Man ka nga xam ne ab daahu feeñal na ko xaaliqun naa ci aji bind nit ñi raxmata kullin mu yërmande ñëpp. Ne moo sëñ ba moom Tuuba di ko Yàlla gërëm muy Ahmadu al Mbakkiyu, Yàllaa ko feeñal nag def ko mu yërmande ñëpp ñëpp. Huwa moom al waliyu mooy waliyu wa, al aliyu koy aji kawe, al murtada kadi kuñ gërëm xidaman ci bu yàgg ci bu jiitu, min saadatin mu soqi ko ci ay sang yoo xam ne tay du kullin du kenn ku ne ci ñoom saamixun aji yëkkatiku la, raasin te aji sax la. Raasin boobu daa bàyyi ko ci rasa yersoo, bokkut ak raasin bee nga wees nga xam ne rë su moo doon cosaan, ñu woyofal am sag rek ngir woy wi. Dafa wax ne mooy wàllu yu kawe waa kawe nga xamee ne sang yi mbokk yépp koo ca seet rek doon ab sang, mu ñëw nag soqi ko ci ñoom mu noppi nag Yàlla def ko noo xam def ko woon benn sang. Huwa moom aljamilu mu aji rafet ja allasi ja nga xam ne yax kiihi dana ko niru Yuusufu Yuusuf fi husnin ci ab taar. Wa adha te weer weeru na mbaa mujj na misla Iliyaas ndikam Iliyaas fi zuhdi ci ak dëddu. Nee na taar ba nekkoon ca Yuusuf bu ko raw la Yàlla def ci sëriñ bi, ndax taar bi amee moom Yàlla ca la seddi sëñ bi, mu amee ci cër bu rëy rëy ba raw Yuusuf. Ba tey wan gannaaw lépp lu bokkut Yàlla nag moom amu ca moroom, da caa mel ne Iliyaas.
Xawsul ibaadi mooy xettalu jaam ña maxan boole seen, xawsul bilaadi te mooy tarub dëkk ya mbaa réew ya maxan mboole seen. Jaam Yàlla yépp sëñ bi mooy seen xettal, béréb Yàlla yépp sëñ bi dafa leen di jëriñ mel ni ab taw, ni ab taw di jëriñ rek ak ni njëriñul taw di matalee, noonu la njëriñul sëriñ bi di matalee béréb yépp.
Laysul muaadina te mooy gaynde way noonante ña, saaqil xawmi te mooy aji màndal nit ña, bil kaasi ci ab kaas, bil kaasi mooy cosaan. Nee na mooy xettalu jaam ñi, mooy xettalu mboolem béréb yi. Kuy noonu lislaam nag moom mooy gaynde gi lay fàdd, ku mar moo lay màndal ci kaasub gaay Yàlla yi, ci kaasub leer ba gaay Yàlla yi daan màndalee. Baxrun géej la minal jóori ci ak tab, maa waa faahu ko mësu koo dikkal, maa waa faahu ko mësu koo dikkal, maa waa faahu ko mësu koo dikkal zu arabin borom aajo, Illaa wanaala ndara mu am almuna mébét ya fawran ci lu gaaw gaaw bi inaasin ànd ko wettali. Géeju paj la goo xam ne ku amee aajo boo dikkee fi saasa saasa am ba am lu ëpp li nga bëggoon fa saasa saasa. Wala ata mësta dikk jaayixun aji xiif fil xuri ci biir ak rafle daa zama in mbir mi borom ak mar boole ci illaa xada ndara mu xëy waxoo te moom raawun aji màndi la taayiman te borom ñam la kaasin te borom koddaay la. Nee na ku dikk indaale xiif ak mar ak rafle fi saasa saasa nga daal di màndi regg woddu ay yëpp faj boo dikkee. Yaa ayyuha sayyidu yow sang bi almahmudu ko di ku sant siiratuhu aw doxalinam. Yaa muhi yii yow mi sama aji dundalaat bax da tawil mawti ci gannaaw yàggug deega wala yaasi ak naagoo wala yasi mooy cosaan. Yaa man yow mi nga xam ne asaanaa faj nanu wa waasaanaa te mu dimbale nu wa aslaxanaa te mu defar nu is lam najid ba nga xamee ne amuñu woon min muwaasin jenn aji dimbalee laa déedéet wala aasin bi caagin docteur. Yow mi nga xam ne yaay sang bi yàlla sant léppam biiram ak bitteem te yaa ma dekkalaat gannaaw ba ma deexee lu yàgg yàgg, maanaam daal sama xol dafa deewoon bi ma dikkee yaa ma dekkalaat ba ma nekk sa borom. Yow yaay sama docteur bi ñu faj, yaa ñu dimbale yaa ñu defar ba newee ba amatul ku ñu dimbale mbaa ku ñu faj, yaa soppi ko suñu docteur di ñu dimbale. Yaa taarida ngay aji dàq kulla hammin bépp njàqare xadd bulitu bépp nattoof na wa bi ci moom. Waa taarida ngay aji dàq kulla waswaasin bépp ak jax-jaxeekat wa xannaasin ak sépp seytaane. Xud jàppal min muridika ci sa taalibe bi Ibrahima shukra fatan cantuk ascam aw mestawe ko ñoral nga ko fil masaaya ci ngëneel ya ay naasin gum ci ak ñoral. Da ko woo wax ko meloo ne ko sa taalibe bi di Ibrahim Diop moo la sant ndax danga ko tëmbal, danga ko ñoral ci biir ngëneel yi ba xolam sedd, moo tax nag moo la sant nii. Fa saara te mujj yashkuru di sant shukra rawde kem santu dër ba baakaraxoo mbir moom jëli na ko na doon ab taw. Wa axlasa te mu miir miiral fii ci moom ay ixlaasin gumu ci ak miir miiral. Danga koo tëmbal ci mbir ngëneel yi, danga koo tëmbal moom mii miiral ko ci biir ngëneel yi, moo tax mooy sant ñi nga xam ne ab dër bu soxlaa ndox taw bi wàcc ci kawam bari lool lool na muy sante, moom mi nee na noonu la sante sëriñ bi. Wasaarate mujj yaaxa botuni dina ñëwee man ka nga xam ne kaana nekk na maskanu fa ab dëkkuwaayam fii batni Baxdaad ci biir Baxdaad aw fii Misra wala ci Misra aw Faas wala Faas. Dana ko ni ma def tax na ku def lu man ñëw ci yow rek ñee na ma, ka nekk Baxdaad fa Xaadir ya ak ku nekk Faas fa Tijaan ya ak ku nekk Misra ci yeneen sëriñ yi rek ñu ngi may ñëwee ndax fi nga ma àggale.
Walahu aydan, maanaam ba tey Cheikh Almashari ba tey moo waxaat xasida gi. Yaa daax ya shawxi yow aji woote joo xam ne cofeel la lil ustaasi jëm ca sëriñ ba dil baax yi kay boroom jéego bu gudd ba. Labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu, labbayka wuyu naa la dellu la wuyooti. Xadd af diika baraana ma jotoo la min daahin ngay aji woote. Dafa mel ne ak cofeel gu rëy rëy ak nameel da koy woo rek naa ko waa ji demal ci sëriñ bi, waa ji demal ci sëriñ ba, ne ko nag maa ngi lay tontu ne la waaw waaw maa ngi daldi dem, maa ngi daldi dem, te it yow mënuma laa fay. Kon nag boo doon jëm ma ne lu la nara dal rek na ma dal te bañ laa dal. Daxawtanaa woo nganu li waliyin jëm ci waliyu sayidin ku di ab sang wasarin ku di ab wóorukaay naddin koy aji baax sharifin ku di ab sharif Day firi aji tedd, waaye dañ koy wax itam jublu ci ku sëtoo ci yonante bi. Aliyin kuy aji kawe, jëmmi at baaxin kuy aji bari way topp, maanaam bari ay dongo yu ko topp. Cofeel gi woo naa ko demal ci sëñ bi, moom lay wax naa ko yaa ngi may woo ne ma naa dem ci kilifa goo xam ne sang la, wóorukaay la, ku baax ku amul moroom la, ku bari la ñu nekk ci gannaawam. Xaysin ku mel ne ab taw, xiyaasin tey ab xettaleekat, imaamin tey ilimaan, maajidin ku di aji tedd, alamin ku di alam, shahmin kuy aji ñëw ab xol, humaamin ku di ab sang, saaxin ku di aji jëf ak a dox, ila dikril xal yi jëm ci tudd Yàlla muy aji kawe. Xawsin ku di ab xettaleekat, ku di xawsu, muxiisin kuy aji xettalee, karimin ku di aji tedd, baxri kulli xulan tey géejug gépp kawe, xudan njub la, wa nuurun tey leer, lidi xaynin ñeel boroom bët, wa asmaahin ak nopp. Yenn sëñ bi nga may woowe naa ma naa ci dem, yow cofeel gu réy gi wax nga ma dëgg, ndax dafa mel ni ab taw ñu taw di xettalee lay xettalee, di ilimaan joo xam ne ju ñëpp xam la, kuy dox jëm ci Yàlla ak di ca woote, di ku tedd koo xam ne lépp li lu baax rek mooy géej ga boo dikkee mën nga ko caa amee. Ku amum nopp di dégg, amee bët di gisit, daal di mën a gindi ko ci moom, xam fa ngay jëm. Wa bulin kuy waame, xawimin na daa kuy aji rëy ak tab, mazala dañut yom tiru naa dinu tawal bi kullima ci lépp loo xam ne nashtahi danañu ko foytu, mooy daanu ko bëgg, doona iqlaaxin ci lu dul ak sewet. Dafa mel ne waame wu rëy rëy yoo xam ne daal moo nuy tawal lépp lu nu bëgg rek mu taw loola, te it xamutu sewet. Taw bi daa sewet waaye moom du sewet. Ruuxun wa ruuxun, xëy na benn bi day rawxun bi firi yërmande, bi ci des di ruuxun bi firi ruu. Kon mën na noo wax xëy na ruuxun ruu la, wa rawxun te yërmande la. Ahdaahu goog may na ko xaaliquhu aji bindam lanaa ñeel nu. Yul faa def na fekk la day fa moom dawaaman ci lu sax kullu atmaahin yépp xemmemteef. Sëriñ bi dafa mel ne ruu ci nun di nu dundal bu Yàlla jëmale ci nun, di yërmande ju nu Yàlla defal. Lépp lu ñuy xemmem rek buñ demee am ko ci moom. Foo moom ëllësi mooy ko nga xam ne zikruhu aw turam wala ak tuddam muntashirun aji tasaaroo la fil ardi ci suuf si, wa fi samaay ak ci asamaan si, wa fi samaay wa axyaa te dundal na mbaa dekkal na kullama xaahin bépp pàkk, maami ci kullama ndoleen la. Nee na mooy ki nga xam ne ñépp ko xam ci asamaan ak suuf, aw turam dem fu ne àgg fu ne, te béréb bu ne moo ko dundal gannaaw ba mu deexee. Xoo moom ëllësi mooy ka nga xam ne alxubbu cofeel ga mun xarisun aji jëmbatu la fii fu aadi ci sama xol. Fuq naa kawee nanu bi ci moom xayra naa ku dul nun min kulli aw daahin ci yépp tëral. Ne mooy sang bi nga xam ne sopp gi ma ko sopp ni ma ko bëggee day lu jëmbatu ca sama xóot xóoti xol, di lu sori lool ci man, te moo tax nu féete kaw ku ne, moo tax nu féete kaw ñëpp ñëpp. Xoo moom ëllës yi mooy ka nga xam ne ay xasana yee nanu min madidi naw mi ci lu ñu guddali nelaw, wa asmaha te mu déggal asumma way tax ya min naa ci nun ay ismaahin gu mucc ak déggal. Mooy ki nga xam ne danoo fekkoon ni nelaw nelaw réer, nelaw xamadi, mu daal nu yee ba nu yeewu jar, Koo ci xam ne ci moom dafa nekkoon ku tëx du dégg, moo ko xamal ba muy dégg tey topp. Huwa moom al mujaddidu mooy aji yeesal ja, wala muhyi tey aji dundal ja, bila fanadin ci dul benn fen, li haddi yaasiina ñeel njubug yaasin mu yonante bi, taaxaa te mooy taaxaa alxaaqi bi muy aji mujj, addaax yi tey aji wooteel yàlla. Salla yal na doy tedd nga alayhi ci moom, bu arda te mu gërëmloo cheikhana sunu sëriñ karaman ci tedd nga am, rabbun ab buur taqaddasa bopp sell na, min jinsin ci jinsu ci aw xeet, wa anwaahin ak i waaso wala ay façon. Ne sëñ bi yàllaa ko may mu fekkoon